وآل محمد.
Mbokki di jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey ñaan suñu boroom defal ñu jàmm ak tawfiix. Di leen si waar ci kàttan suñu boroom ak mbaaxam ci seen émission yi ngeen di ànd ak ñun bés bu nekk. Tey jii ñu jël siwaat ci di continuer ci fa ñu yemoon démb keroog, gannaaw keroog bi nga xam ni lislaam tàbbisi na fii ci l'Afrique de l'Ouest. Tubaab yi jàpp ay gaa yu bare, ay kilifa yu bare yoo xam ni suñu borom moo leen ñoroon, faat leen ngir bañ kàddu suñu borom gi jukk. Waaye it ay buur yoo xam ne adduna rek moo leen ñoroon, ñu fan leen ngir ñoom it ñu bañ a amal doole ci kaw adduna. Waaye nag mbokk yi, lislaam demee noonu, lislaam génn gàddaay sowu jant, adduna mel la làmbaay. Cheikh Bamba moo ñaan keroog ci barkeb jiili na Yàlla may sefena kulla jiili maay xaadimu rasul fii sudaani may ramoo xarnu bi ani niiraani. Wax nañ ni Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni taxaw na défendre lislaam, dañ ne ka fii ku ma ziar dëppal nañ la. Sëriñ Tuubaa ne leen kan ak kan? Ñu limal ko mboolem gaa yi fi ma ziar yëpp di woote diine. Sëriñ Tuubaa ne leen ñooñu du ma ñoom te ñoom duñu man, ndax ñoom ñëpp ko ci ma si liwaatal yàgg yàgg ñoom la. Man nag ku liwaata man yàgg Yàlla. Biraasu man baarasa nii biraasu man yu baarisul muntaqimul baarisa man. Ñu ne Sëriñ Tuubaa xanaa gisoo jaasi fetal yi? Mun leen ko am jaasi ñëwal, ku am fetal ñëwal, ku am ëkkan ñëwal. Inni aqulu wala yamilu liman yasawul maal jalaali. Lii ma dëgg mën fas yéene dina yees mu yoonu Yàlla di sunna Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, kenn mënu koo tey yees. Sëriñ Tuubaa nee na gaa yi ni ko du fi, mu ne leen dana fi. Sëriñ Tuubaa ne leen bu Yàlla nee dana dana, bu nee duna ku bëgg dana duna, te yow doo ko tax a dana. Cheikh Ahmad Bamba di ko jëfal Yàlla, di ko liggéeyal ci barab yu xat ak barab yu doy waar, ba Cheikh Ahmad Bamba tinki lislaam tey jii kenn ku nekk am jàmm. Kon xanaa ñu teg foofu suñu baaraam rek ba suba ak jàmm incha allahu.
يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد.